Hello guys, maa ñëw pour won leen nu ñuy karawee pour ñun yéen ñi mënta karaw ak won leen lii. Lii dafa tudd raaji saaño la. Xam nga saaño, xam nga dugub, xam nga saaño ye. Dafa mel ni nga ne sungufi saaño rek, baax si yaram ba jéggi dayo. Gi nga ko raaji. Danaa def tur bi fii. Te karaw gi yéen ñi xamul nuñ koy defee karaw nii la. Xaraw ma naan karaw sax. Nga sotti si ndox. Sotti ndox. Lii fa baax si yaram ba jéggi dayo, surtout si mag, waaye ku ne rek koo xam ne nga bugg yëfi laax, bugg yëfi dugub, yëfi fonde, te óot bi fa lay sàppi bu dee óot bi ngay togg te nga bugg a xam leneen. Foog naa ne ndox mi ëpp na fi mu ne. Waa ëpp na bot nga yokk moo dugub moo sunguf. Jos yéen laa bëgg ngeen xam ni ñuy defee xaraw. Bu dee mënu leen ko, xaraw jafewut. Gis nga ko, nga yokk moo sunguf. So don't worry. Léegi xaraw lu si gën mooy boo koy def, bul def xaraw, bul def sunguf dugub ji yëpp, I mean bul def lifin bi yëpp. Gis nga, nii rek ngay ne di def. Moom fa xuuteeg mooñ tuuti parce que moom nii rek ngay ne di def. Gis nga ko, mënuma sax xaraw bu baax nag, waaye mën naa xaraw, waaye mënuma ko bu baax. Xam na ñu ma dàq xaraw. Xanaa suñ gisee vidéo bi nañ wax ne bo at least pour nit ñi mënut yee. Gis nga ko, nii rek ngay nekk def rek, doon ji danañ foom. Gis nga ko, yu mag a mag yi nga toj ko nii rek, def nii di def nii rek. Bool bi fa yàgg nag, Gàmbi laa ko jële woon bu yàgg. Léegi soo gisee ne daal doom yi nekkuñ di foom daal, mooy ne xamul ndox bu bari, nga def tuuti ndox mu gën a tooy, nga continuer. Su ndox bu ëppee nga yokk sunguf si, su ndox bi bariwut ba tax nekku di séeb nga yokk ndox, noonu rek la. Soo paree rek nga jax ko, togg ko mono. Mu ngi metti sama mbagg yi sax nu ma ko gëj a def te nu ma entraîné ba pare nii sonn. Soo yu rëy yi ngay nekk di ko toj nii. Nga ko mu ngi séeb. Danaa tilima suma taabal bi sax, waaye jar na ko, yéen laa bëgg a woon rek. But xam nga sunguf rek fa yombat tuuru wala taq ñëw di tuuru bu baax, but you know, waaye yéen laa bëgg, yéen ñi nga xam ne yéen ak mën a xem. Soo léegi fa mel ni nekku di am enough xaraw, mooy ne rek xaraw yi fa sew boobu mooy ne ndox bi bëriwul, nga yokk tuuti ndox. Nu mu gën a amee ndox rek mu gën a xaraw. Gis nga yu rëy yi nga def ko nii. Dafa des ban façon xaraw nga bëgg na, xaraw bu dijji wala bu sew. Su dee bu sew nga bëgg, ngay continuer di ko lifin, ngay continuer di ko di toj yu rëy yi. Su dee bu dijji nga bëgg, ngay yokk, nekk di yokk tuuti ndox, tuuti ndox ngay def na su loolu fa yëpp de. Ba pare di karaw. Gis nga ngi gën a séeb léegi, gis nga ko. Gis nga ko, waaye ba tey dafa am yu dijj boobu. Soo amee yu dijj boobu nii ngay def, yu dijj yëpp ñëw si ron nga def nii toj ko. Oh non, ngi tuuru bi, waaye it's fine. Su ma paree naa ko keleen, yéen laay woon.
Jar na ko. Su ma jàngalee kenn sax nu ñuy defee dara lu baax rek, sant naa Yàlla. Kenn koo xam ne xamul nu ñuy defee lii wala xamul luy raaji. Raaji fa baax si yaram, di joxe fan wu gudd, wér gi yaram, dafay wàññi yaram, dafa xam ay vitamine ak minéral yu bëree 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 bëri. Waaw, comme dugub rek, waaye beneen façon dugub la. Xam nga Yàlla fa xam lekk yu bëri yu mu indi si àdduna si, te benn lekk bu ne ak la muy faj la nag. Benn lekk bu ne ak la muy faj la. Gis nga ko fi ne nii, nii rek mën nga koo jax nii, waaye may gën a continuer mu gën a séet. Boo ko gëjee def wala miinoo ko, fay métti sa mbagg yi nag. Fi ne nii suma mbagg maa ngi métti, suma loxo ndeyjoor bi ma koy defee nii, caméra bi ba koy def mel ni lii suma càmmooñ bi la, bot lii suma ndeyjoor bi la. Fi ne suma mbagg mi fii mu ngi métti, te ma doon entraîné sonn bay waaja dee, te lekk goo maa ngi xiif te sonn. Fi ne nii ndox mi teg naa ko, xam naa ko dem baax na. Fi ne nii may dem jax, su ma paree naa leen danaa ko yàq won leen nu mel. Ya, su ma paree naa ko yàq won leen nu mel, boolante ko si vidéo bi ngeen gis. Ok, pare na fi ne daanaka, gis nga ko. Fi ne pare na ni, because man karaw yu sew ba sew sew boobu du may neex. Nga maa bëgg lekk, mais bëgg su may lekk di ko yëy, you know, comme fonde yu dijj yi moo may neex. Waaye su fonde bi sewee ba ëpp fay mel ni. Waaye yenn yi boo ko jëndee, bu neexee nga jax ko, def ko ak ndox, yëngat ko ak ndox rek. Boo xamul nuñ koy togg karawe, nga koy yëngat ak ndox rek, togg ko noonu comme kuy toggal gune Afrique, comme kuy togg li fi ni gune. Soo paree nga def ko nii, maanaam kuy togg ruyu gune wala dara. Ah, moo gën di nga lekk ko, na dugg sa biir bi rek, parce que fa baax si yaram ba jéggi dayo. Surtout yéen mag ñi ne Europe fii wala Afrique, ngeen a war di lekk yu baax yi. Gis nga ko, pare na. Fi ne maa ngi dem togg ko, jax ko. Gis nga ko, propre karaw, gis nga ko. Fi ne maa ngi koy dem jax, suma paree naa leen woon su paree nu muy mel. Ok, si kanam. Gis nga su ndox bi di bax, nga jël affaire bi di jax. Li ma leen di won nii mooy problème bi sax, you know. Waaye nga war a jël benn loxo bi ngay jax di sotti, di tibb di ci sotti, beneen loxo bi di yëngal, benn loxo bi di tibb di ci sotti, beneen loxo bi di yëngal. Si gis nga ko, waaye ngay xaar ba mu bax, su baxee nga def si tuuti xorom, commencé di jax. Gis nga ko, fi ne ni daanaka ñor na. Fonde bu neex a neex ngay xam fii te baax si yaram. Gis nga ko, gis nga ko, fu nekk ni pare na. Bu la neexee nga lekk ko ak soow, bu la neexee nga lekk ko ak meew. Def naa ci sukur, waaye sukur su xem laa si def, ba pare def si limon. Mu forox neex ba man nag nii rek laa koy lekkee, duma si def dara, duma si def ay soow ay dara. Waaye su la neexee nga def si soow, lu la neex nga def ko, wala meew. Gis nga ko, neex ta fat ta saf ta baax si yaram ba jéggi dayo. Raaji bi xóor na Yàlla Rasulullah. Koo xam ne mën ngaa read anglais wala français, nga dem even tapote Google raaji health benefit, lu muy jëriñ ci yaram, danga ko gis. Saaño la, fa baax si yaram, saaño su xonq moom la, fa baax si yaram ba jéggi dayo. Defoon naa ci vidéo di leen ko wax bu yàgg, seet leen ko rek, da ngeen ko gis incha Allah. Ok, ba si kanam. Promise leen may da ngeen ko try, guys. Gis nga ko, dem naa lijjanti ba indi nataal bi pour won leen ni mel. Nii la couleur yu mel. Ma indi health benefit bi. Gis nga ko, dem naa indi li muy jëriñ, ma won leen ko, mu ngi nii. Research ko, da nga gis li muy jëriñ. Bot dee ko lekk rek, soo xamee dugub ak saaño xam nga njëriñ gi, surtout su dee mag nga wala koo manti do. Lekk gu baax du pour mag rek. Yeah, promise leen mooy da ngeen ko try. Koo xam ne try na ko, dama bindal si comment section bi wax ma. Defuma lii yëpp just pour ngeen seetaan ko te du ngeen ko try. Fañ war a lekk lekk yu baax, dimbale suñ immune system bi, dimbale suñ yaram wi, dimbale suñ everything. Lekk yu baax si yaram ak yëngatu ak naan ndox ak tëdd nelaw, yeah, fay dimbale, surtout booy grounding wala ngay am naaj sa yaram bi, surtout naaj suba teel. Grounding mooy ngay tëdd ci suuf si, toog ci suuf si, taxaw, wala even nga ngëb suuf si booy bay di laal suuf si, suuf su Yàlla si, buy suuf si tooy la, buy suuf si even suuf su am ñax la wala suuf su am wow, na nekk suufu Yàlla bu naturel bi rek, bu àndut ak ay concrete, ay ciment. Fa baax ci wér gu yaram ba jéggi dayo. Ya nga di ko laal surtout suba teel, boo xëyee génn suuf si, def tànki neen di dox, naaju di la jam, ngay taxawaalu ci biti, wala nga génn tëdd, you know, comme nekk ci ëtt bi di taxawaalu, naaj bi jam la, meer yeeg paa yi feebar, wala képp ku bëgg a xam war wér gu yaram ku ne. Vidéo baa ngi jeex, but yeah, jërë ngeen jëf and hopefully ne seetaan ngeen vidéo ba toll fii yëpp. Ok, waxal leen ma lu ngeen xalaat si lii, ak su fekkee try ngeen ko, ngeen bind waxal ma. Ok, bye, ngeen take care.